Waylun li kulli humazatin lumaza, ci minbar lañ koy jàng. Afara ayta allazi tawalla wa aata qalilan, fii lañ koy jàngee ci minbar. In yattabi'uuna illa danna wa ma tahwa al anfus, fii lañ koy jàngee ci minbar. Gayril maxdubi alayhim wala dallin, fii lañ koy jàngee ci minbar. Bis bu set ñu jàng ko ci minbar. Kon di wax ne taxaw ci minbar.
Su ngeen gisee suñu modèle yu rafet yi, war ngeen xam ne fenn rek ngeen ko mën a amee, c'est chez Top Création, Parcelles Assainies unité 12, ci wetu camp sapeur pompier yi. Am na simple, am na broderie, costume traditionnel ba ci grand boubou. Moo xam ngay góor wala di jigéen, ngay mag wala ndaw, kenn ku ci nekk am nga sa wàll fii ci Top Création. Ndax Top Création mooy marque bi méngoo ak jamono te di dox ci innovation, l'élégance, la classe et la qualité au meilleur prix. Suñu commande ci fépp lay jóge ci biir Sénégal, waaye rawatina sax ci bitim réew. Kon yow mii di ma seetaan, soo bëggee ci modèle yu rafet yi wala sax ci modèle yu dàq yi, gaawal gaaw nga woote ci 77 614 57 50, 76 742 72 60. Top Création est la marque de l'élégance. Taaru dafa bokk ci àdduna.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Institut Al Huda fii ci Popenguine ak ci Tiwaawoon mu ngi am ay daara yoo xam ne yenn yi internat la, muy internat yoo xam ne yenn yi sax ay internat moderne la. Am na tamit ci biir internat yooyu internat yoo xam ne dañ ko jagleel ay jigéen, ay soxna di leen jàngal, ak yoo xam ne it dañ ko jagleel ay góor. Niki noonu it am na cours en ligne yoo xam ne dañ koy def, nga xam ne foo mën a nekk ci àdduna bi rek, moo xam guddi wala bëccëg wala suba wala ngoon, 24 heures sur 24, moo xam mag wala ndaw, góor wala jigéen, di nga mën a jàng alquranul karim. Moo xam da nga koy tàmbalee ci ijji wala fer nga ijji, da nga bëgg a yokk sa àlluwa, wala sax da nga bëgg a dem ba mokkal alquranul karim. Possibilité yooyu yépp am na fii ci Institut Al Huda.
Rafetlu taxawaay yi Cheikh Mouhamed di taxaw ci wàllu jàngale ci ay anam yu wuute, ba nga xam ne ñu bari tolluwaay ya ñu toll du tee ñu mën caa bokk. Ubbil ko itam mag ñi nga xam ne itam dem nañ ba seeni liggéey ak seeni at, moom itam am lu mu dox seen digganteeg yenn façon jàngin yi. Loolu lu am solo, lu jara roy la. Fexe daal ba njàng moom fu waay mën a toll rek ak nu situation mën a demee rek, ñu jàpp ndalal ko façon jàngin boo xam ne dana ko mën a jàngee.
Wa inna as-saa'ata la aatiya.
Niki noonu it bàyyi nañ xel ñi nga xam ne ñoom ñooy tuut tànk yi gën a féete suuf, ñi nga xam ne am na 3 at jàpp 5 at. Ñoom tamit amal nañ leen école préscolaire boo xam ne tamit internat la, nga xam ne ñoom dañ fi sax. Kon Institut Al Huda ci année scolaire 2021 2022 ubbi na ay buntu inscrire am. Comme ni ngeen ko xamee, Institut Al Huda dafay séddalikoo ci ñaari xaaj. Ki fiy jàngee day mën a jàng alquranul karim, nga xam ne ci lay yem rek ngir mokkal ko, nga xam ne mokkal bu dëgër bu teel lay nekk, nga xam ne diir bi mu fiy nekk du bari lool, ci kemtalaayu xale bi fi capacité am toll ci wàllu mokkal. Bu ko neexee tamit mu boole ko ak enseignement général, njàngum tubaab, comme ni nga xam ne noonu lañ ko xamee ci école français yi ci Sénégal. Incha allah buntu bindu bi tàmbali na ci Institut Al Huda. Mën ngeen jokkoo ak ñun ci numéro yi nga xam ne moom ngeen di gis mu affiché. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq, defal leen ko. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa rahima wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi. Mbokk yi, gannaaw bu ñu santee sunu borom subhanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, sunu xutba gi paase ñu ngi doon wax ci ay mbir yu dox diggante lislaam ak lu dul lislaam. Leeraloon nañ ca ne yoon wii di lislaam dafa bàyyi ko ci suñ borom. Lu dul lislaam nag nit a ko bindal boppam, maanaam nit a ko tegal boppam, moo ko xelaatal boppam. Loolu leeroon na. Leeraloon nañ itam ne yoon wii di lislaam dafa ëmb dundu nit ki biiram ak bitim, démbam ak tayam ak ëllëgam, dundu njabootam ak dundam en tant que individu, dundam ci société bi, dundu fàggoteefam. Fàggoteef mooy liggéey ba muy liggéey sax sariya da cay wax naan la lii moo ci dagan, lii moo ci daganut. Loolu waxoon nañ ko, moom lañ doon tuddee matale. Kon lislaam dafa matale ba àgg sax matale ga day dugg ci sa dundu barsaq ak sa dundub àlaxira. Tey nag tomb ñetteel bi mu ngi jëm ci wane ne lii di ashariatul islamiya ñu ngi ci jublu ay règles yoo xam ne day sax dàkk, sax dàkk. Sharia dafay sax dàkk. Sharia dafay jiitu nit, ñun dañoo ñëw fekk ko fi. Sax googu nag muy sax moo tax mayuñ ñu ñu soppi ci dara. Loolu mooy tombu ñetteel bi. Luwaa yii nag nga xam ne nit a ko tëral boppam, nit a fi nekk ab diir xelaatal ko boppam, tëralal ko boppam, moom mën na caa dugal soppaliku yi ko neex. Loolu mooy tombu ñetteel bi. Lii nag bu ko jullit bi xamee dana ko ñoŋeel ci jéem a dugal genn soppi ci li Yàlla tëral subhanahu wa taala, ak martaba boo mën a am, ak maqaama boo mën a am. Mayuñ la nga soppi ca lenn. Nanuy jàppee démb ci jamono bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba tey jii loola mooy jàpp. Lañ tuddee woon sangu set ba tey jii loola mooy sangu set. Woor nan ko daan defee, commencé ko ca njël ya ba ñuy waxee ne jant bi sona, ba tey jii noonu la, day sax dàkk. Aj itam kadalika fañ ko daan defee nañ ko daan defee. Yooyu mayuñ nit mu soppi ci dara, mënu koo soppil boppam, mënu koo soppil mbokkam. Ni nga xamante ne tey bu ñu soppi woon julli yi juróom, ne tusbaar nañ ko wàccee léegi mu dem ci suba, jullik suba nañ ko yóbbu ca boori minuit, gee ak timis nañ ko yóbbu fi jant bi waaj a soyee. Tey bu ko aw nit defoon ci ñun rek dañuy wax ne kii day soppi na diina, murtat na. Weeru koor ñu ne nañ ko toxal andi ko ci weneen weer. Bu weeru koor ñëwee ñu ne lekk leen naan leen ndax wooroon nañ weer wee di rajab, ndax loolu am nañ sañ-sañ bi? Déedéet. Kon liñ bëggoon a wax ci tomb bi rek mooy sharia ay tërëm dafa sax dàkk, du soppiku. Kon du soppiku, waaye itam nit amul sañ-sañu soppi ko. Ya waroon démb rek ñoo war tey. Kenn mënu koo teggil boppam, kenn mënu koo teggil moromam. Moo tax ba addunay tukki loo ci bàyyi soppil ko sa bopp, loolee mën na laa génnee ci diina. Da lay génnee sax ci diina bu dee yu mag yi la, comme julli, comme woor, comme azaka, comme aj, yooyu moom da lay génnee ci diina moom. Ñu ne ah, lu sax dàkk. Waaw, suñ demoon nag ba jëmmi jamono ñu gis ne yii fi suñ borom subhanahu wa taala saxaloon, nit dem na ba ëpp xam-xam boromam, war koo mën a teggi indi xam-xam booba.
Xanaa dana yéwén su boobaa ci xam-xamu doomu aadama? Ñu ne déedéet, loolu moo mënta nekk. Nit moo mënta am martabaab dem ba di yóotu xam-xamu boromam, waxuma laag nag ñu naan toll na ni moom ci xam-xam, waxuma laag nag di ko sut xam-xam. Yooyu suñ borom tëral daf fii sax dàkk, waaye dafa am lu ñuy tuddee al murunatu. Murunatu mooy am ak nooy, ndax suñ borom mi bind àdduna moo ko jël lawal ko ci àdduna, bànqaasam yi mën a jublu fu ne, nooy nepp mën a jublu fu ne. Lu àdduna yàgg yàgg yàgg, nooyaay googu dafay feeñ ci li Yàlla tëral subhanahu wa taala. Ñu ne àdduna yàggeewu ko, soxla yi bareewu ko, xam-xam bi yaatoowu ko. Ma waxaat ko, àdduna yàggeewu ko, soxla yi bareewu ko, xam-xam bi yaatoowu ko mukk bañ mën cee soppi lenn. Soppi gi yàq la. Moo tax tër bi dañ ko fiy bàyyi. Ñun ñii nga xam ne ñooy lislaam tey, ñooy njabootug lislaam, ñun ñëpp sunub yonentu mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ku nekk ci ñun seede na ci biir xolam ne bu ñëwaatoon tey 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 jii day tënku ci sariya. Loolu moom ñun kenn sàkk si, kenn sikki sàkkawu ci. Loo xam ne nag bu sab yonentu ñëwaatoon da ciy tënku, yow lu la may nga tinkeeku ca. Mu ngoog. Nit nag dafa am bëgg-bëggub tinkeeku yilif boppam. Moo waral jamono bu nekk muy tërali pexe pour rëcc tënk bii ko sariya tënkoon. Boo xoolee ñaari tër yi, lii di lislaam dafa ñëw pour defar nit ku baax, defar dund bu baax, defar jikko yu baax. Sofaanu lu dul lislaam nag moom faalewul sa jikko, faalewul sa mbaax, faalewul sa yàqu. Loo nekk danaan la nit nga, am nga ci sañ-sañ. Donte jullit nga, boo naanee sàngara mu ne yoonu kenn newu ci. Mu nga booy jëfandikoo yeneen xeeti ñaawteef yi mu ne yoonu kenn newu ci, bala cay aar sax. Comme gis ngeen tey suñu loi yi fi nekk ni ñuy aaree baar yi, di leen wutal ay autorisation, ak ni ñuy aaree ña fay dugg di def loolee ñuy def. Ñoom it dañ leen di jox ay sañ-sañ ñu dugg fa def lu leen neex. Donte nag xam nañ ne sax buñ tuxee ca cigarette sa yàq seen wér-gi-yaram, donte xam nañ ne buñ naanee ca sàngara sa yàq seen wér-gi-yaram, yàq seeni jikko, lu waa bee danaan sama yoon newu ca. Nañ naan, nañ yàq seenu wér-gi-yaram, nañ yàq seeni jikko. Ñoom du ñu natt jikko boobu bu yàqoo la muy jural société bi ci ay catastrophe. Ndax nit ki bu fekkee ne mu ngi naan di màndi, yàqum xelam dana gaañ boppam, dana gaañ mbokkam, kum dëkkal andil la fitna. Mu nga kon ñoom ñaar looloo leen wutale. Kii danaan damay defar nit, du ma bàyyi nit ak sagoom, dama koy orienté di ko teg ci yoon. Kii nag dama naan danaan dama koy bàyyee boppam, lu ko neex na def. Mbokk yi, fii fi la àdduna nekkee ñaari kuréel: kuréel bu féeteerlu ak kuréel bu jébbalu, amul ñetteel. Ñii nag nga xam ne ñooy kuréel bi jébbalu, du ñu nangu mukk jébbal seen dund keneen ku dul seen borom. Ñee nag nga xam ne dañoo féeteerlu, ñoom itam duñ nangu mukk suñ borom di seen borom, doonte mooy seen borom. Mu nga amul ñetteel. Foofu nag ñu ñëw fi wane ñi féeteerlu ni ñu nekkee ngaañ ci ñi bëgg a jébbulu. Ndax ñi féeteerlu xam nañ ne dund ci anarchie mënu wut. Dund bi faw ñu gaw ko ci ay loi. Fu ñuy jëlee loi ya kero ñoo koy tëralal seen bopp.
Loi yooyu nag day nekk ay tënk ci sunu baat ñun ñi nga xam ne ñoo jébbalul suñ borom, comme nim ñu dalee tey jii. Loolu rek lañ bëggoon a wane ci xutba bi, comme nim ñu dalee tey jii. Yéen ñi jébbalul seen borom, yéen ak seeni kilifa ak seeni njiiti mouvement islamique yépp, am na ay pétition yu ngeen defoon yóbbu ko ca fañ war a yóbbu mbir ya, ne nangam lañ bëgg. Waaye comme yéen da ngeen a jébbalul seen borom, loola paalaluñ ko, dañ koy jël taxañ ko sànni. Ngaañ yooyu lay jur. Su lii demee nag ba am, fa la ñuy indee qaidatul amri bil maaruf wa nahyi anil munkar. Ndax dañuy nekk rek na yàcc? Déedéet, dañ naan ñu na ngeen jóg su boobaa ngeen xool ña leen jiite ba xam yéen ak ñoom a bokk diina. Suñ nee yéen a bokk diina, comme ni mu xewee tey, ngeen fàttali leen ne fi ñu teg seen tànk du fa. Loola nag fii lañ ko waxee ci kaw minbar yi. Am na ñu bari ñuy wax naan wax ci kaw minbar ak kilifa goo xam ne dafa wan gannaaw boromam bokkul ci diina. Tabbat yadaa abi lahabin dañ koy jàng fii ci minbar. Ara ayta in kazzaba wa tawalla ci minbar lañ koy jàng. Waylun li kulli humazatin lumaza ci minbar lañ koy jàng. Afara ayta allazi tawalla wa aata qalilan fii lañ koy jàngee ci minbar. In yattabi'uuna illa danna wa ma tahwa al anfus fii lañ koy jàngee ci minbar. Gayril maxdubi alayhim wala dallin fii lañ koy jàngee ci minbar. Bis bu set ñu jàng ko ci minbar. Kon di wax ne taxaw ci minbar di wax kàddu yoo xam ne dafay jëm ci ña nga xam ne ñoo jiite ak yàq la, dama ne loolu ñàkk a jàng sa diina la. Saa yoo jàngee Fatiha ne ihdina siraatul mustaqim siraatul lazina an'amta alayhim, loo cay teg? Gayril maxdubi alayhim, ñoo ñan la? Wala dallin ñoo ñan la? Ngoog mënoo lim laaya yooyu te bis bu set yéen a ngi koy jàngee ci minbar. Kon mbokk yi, laayee biir kilifa dafa am ñaari fànn. Fànn gi mooy kilifa goo xam ne masalan Yàlla da koo nattu muy naan sàngara, kooku duñ ko wax ci minbar. Yàlla da koo nattu muy def naka sadul noona digganteem ak ay jigéeni jàmbur, loolu kenn du ko wax ci minbar. Ay munkaraat la yoo xam ne da ngay dem ba wéet ak moom laaye ko biir. Mu wuuteeg nag système boo xam ne buur bi moomu ko tëralu ko, yéen a moom a ko bokk. Muy système bii nga xam ne dafa wàcc yoonu Yàlla féeteerlu. Kooku booy wax ci système bi waxuloo ak buur, ndax sax ñun amatuñ buur far. Waxuloo ak président, système ngay waxal, système bi man la yow la. Fii lañ war a fàttalee jaami Yàlla yi ne leen système bii ngeen di dund, fii lañ ko war a fàttalee. Doonul système bu Yàlla gërëm. Président dafa ñëw fekk fi système bi, dafay demaat bàyyi fi système bi. Kon erreur bu rëy la taxaw bëgg a dox diggante waxkat yi nga xam ne ñooy taxaw ci kaw manabir yi ne mbirum siyaasa moom bu ci kenn wax ci kaw minbar, mbirum nizaam bu ci kenn wax ci kaw minbar. Waaw, wax ca nag ànd nag coono. Ñu ne lu tax? Ñu ne ndax ña ko jiite ay kilifa lañ, dañ leen a war a nangam ak nangam. Déedéet, lii du mbirum kilifa, mbirum système la. Te ndax am ñenn ci ñoom ñu ngi taxaw ci kaw minbar di wax ci shirku billah, di wax ci kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci biir diina ji, jiite ay turuq, di wax ci seen bàmmeel yeeg nangam ak nangam yépp. Fii lañ ko war a waxee. Buñ wax xusuur yi bàyyi xubuur yi, buñ wax xubuur yi bàyyi xusuur yi, nan maandu ci wax lépp. Waxit ne jébbal pencum ndawi réew ma benn proposition de loi ñu rejeté ko, nga ne nañ dajaloo ñaawlu ko, loolu bokkul ci diina.
Diina du woote loolu. Ah kay, diina day wane mbooloo. Masalan rek iidu al adha wa iidul fitr, dañ ne sopp nañ booy dem nga jaar yoon wii, booy dëpp nga jaar yoon wii. Lu ñu ne luñ ci jublu, ñu ne pour dëkk bi gis ne mbooloom jullit ñi kat léegi alhamdulillah bëri na. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy ñëw di agsi ànd ak saxaaba ya, dégg ñu ne ñoom kat dañoo xiif ca Madina. Lu mu leen wax mooy bu ngeen demee na ngeen feeñal seeni pëdëg, ñu xam yéen da ngeen a xiif wala xiifu leen. Bu ngeen dee wër Kaaba ga yoon wu njëkk wi, lagg leen bañ xam ne xiifu leen, lottu leen. Loolu du manifestation de force. Lépp luy xeetu manifestation de force, jullit ñi may nañ leen ñu organiser ko. Lañ leen di wax rek mooy na ngeen ko saytu ba bu ca benn fitna juddu. Ko defee kon mbokk yi, munkar lu nuy weddi la. Munkar yii nag nga xam ne ñëpp àndandoor, mbooloo mi yëpp àndandoor taxawal ko muy système. Kooku waxuñ cee président, waxuñ cee keneen, ñëpp lañ ciy waxal. Wane ne système bii ñu jël dénk ko sunu président, dénk ko sunu assemblée nationale, dénk ko sunu pencum législatif, système bu dëppoowut ak bi Yàlla gërëm la. Luñ ci jublu mooy ñun ñëpp ñu xam loolu, dëpp wan gannaaw système bi, am sañ-sañu sàkku ne système bi comme gërëmuñ ko, nañ ñu fi indil bi Yàlla gërëm. Loolu la ñuy tuddee tey ne ñooñu di ko wax dañuy wan gannaaw buur yi. Yan buur? Buur yoo xam ne dañoo wan gannaaw seen borom. Yan buur? Buur yoo xam ne dañoo wan gannaaw téereb seen borom bi tabaraka wa taala. Non seulement ñoom dañ ko wan gannaaw, waaye dañ caa woote ànd ca ak seeni société muy ñun ñii. Buñ ko réglé wut fii, fuñ koy réglé? Ñu ngi gàttal foofu sunu xutba. Yal nañu Yàlla def dëgg-dëgg jullit yoo xam ne daañ jël seen responsabilité ba mat sëkk ci la leen Yàlla sant ci dund bi, ñu fas ko yéenee taxawal ak lu leen ca mën a fekk baax na. Dund bi mbokk yi du fii, dund bi fee la. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi.